Asalaamaaleykum yéen mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di indil tey benn xeetu tracé. Tracé bi nag ñu ngi koy jëmale ci wàllu encadrement bunt. Encadrement nag benn ko déggee mooy bant bi nga xam ni moom la ñuy seele ci mur bi ak ciment. Waaye bi yoon ni ñu ko indilee rek kenn du ko seele ak ciment, mais dañ leen di won niñ koy tracé pour mën koo boole, maanaam assemblée. Pour tracer bâti dormant bi wala encadrement wala cadre bi, am na jumtukaay yoo xam ne dañu ko war di utiliser, dañu ko war a soxla, maanaam crayon, mètre ak tiers. Léegi nag mën nañ ci boole règle wala craie pour yenn marquage, xeetu marquage yi, wala ñu jël morceau contreplaqué boo xam ne bii dañ ci def ay notes, ci bind ay. Waaw, support bi ngeen gis nag, contreplaqué boobu ñu teg, dañ cee bind ay li nga xam ni moo nekk jumtukaay li ñuy liggéeyee bunt bi, maanaam bant yi nga xam ne moom la ñu war a dagg. Léegi ci bant bi ñu gis ngeen ne am na ñaari montant ak benn traverse. Donc cadre bi, cadre bunt bi dafay am ñaari montant ak benn traverse. Dimension yi gis ngeen ko, 2 mètres 15 sur 80 centimètres. 80 centimètres nag bu ngeen ko gisee du ci biti, mais ci biir mooy fi nga xam ne mooy fa la bunt ba di yem ca biir. Léegi nag nañ leen ko faram-fàcceel ci kanam tuuti nag ci traçage bi, ndax dañ ci yokk tuuti daal yoo xam ne nii mooy tax mu méngoo ak liggéey bi. Léegi nag dafa am kayit gu ñuy wax feuille de débit. Feuille de débit boobu nag ci la ñu génnee éléments yi ngeen gis ci contreplaqué yëpp, ñu noté ko noonu. Foofu lañ ko génnee pour teg ko fii pour ñu mën koo lire. Léegi nag bala ñoo tracé bant yi, il faut ñu xool seen jubaay ak seen dëngaay. Bu ñu leen dendalee ñoom ñaar, di ngeen gis ne ci digg bi dafa am benn xóot-xóot, benn diggante, benn xaj espace. Maanaam diggante boobu nag dañ ko war a dindi. Li koy dindi nag maanaam dañ ko war a yóbbu ci dégrossissage bi, mu daal di koy génnee ba mu jub, benn côté bi ba mu jub. Léegi bu jubee pare, fa la ñuy sukkandiko nag pour mën di tracer suñu traçage yëpp, fa la ñuy sukkandiko ci côté bi jub bi. Léegi nag ginnaaw bu ñu yóbbu kii bi, ñaari bant yi ñu yóbbu ko dégrossir ko ba pare, maanaam ba mu jub, waaw, côté bi nga xam ne nag fa la ñuy tracer, ci la ñuy sukkandiku daal, maanaam partie bu jub bi ci la ñuy sukkandiku. Léegi bala ngay tracer war ngaa mën a xam ndax machine ngay daggee wala loxo ngay daggee. Lu tax loolu? Parce que bu fekkee ne da ngaa daggee ak loxo, yenn saa yi nga dagg sii bi dëng. Bu fekkee da ngaa bàyyi lu tuuti nag, boo rawatee day manqué, parce que sii bi bu dëngaayam, bu fekkee dugg na ci li nga xam ne moom nga soxla, boo ko rawatee day manqué. Moo tax day laaj leeral ndax loxo la ñuy daggee wala déet. Maanaam ci faram-fàcc, bu ma ko doon daggee tey machine, mën naa bàyyi 2 millimètres bu ma neexee, wala 3 millimètres maximum ba 5. Mais bu fekkee loxo la, mën naa dagg 15, maanaam 1,5, ndaxte mën na am si bi dëng mu pant ci suuf, yu mel noonu, xeet yu mel noonu. Moo tax ñuy yokku ñu xam balaa ñuy dagg bant yi wala ñu tracé ñu xam. Waaw. Léegi nag ñu ngi leen di wan teet traçage bi ne jël nañu bant bi 15 lay am, jël nañu foofu 16, dem ci beneen cat ba daal di jëlaat 16 centimètres. 16 centimètres yooyu nag waaw, bu ñu tracé noonu nag, léegi dañuy jël xeetu règle. Ndegam bant bi nga xam ne mooy yóbbu woon nañ ko ci dégrossissage bi, maanaam jub na xoj, mën na règle. Léegi moom la ñuy jël nag daal di koy teg, pointé ko ci ñaari dimension yi nga xam ne moom la ñu jëloon sànq, daal di koy régler ba mu jub. Donc beneen point bi daal na, beneen ba laal na. Léegi war nañoo mën a tracé. Donc rëdd ak crayon ba mu fës. Ginnaaw bu ñu tracé ba pare nag, dafa am lu ndaw lu ñoo xam ne dañ ko war a ñëw xool, maanaam saytu pièce bi nga xam ne moo jëm ci kaw, maanaam traverse bi nga xam ne moo jëm ci lent ba. Dañ ko saytu bu baax, xool ne foofu am na yàqu-yàqu. Foofu am nañ benn, ñu wëlbatiwaat, am nañu ñaareelu yàqu-yàqu, am nañu ñetteelu yàqu-yàqu. Ndegam sax du yàqu-yàqu yu tax ñuy wax, mais day rafet ñu xool xàmmee pièces yi, xool partie yi gën a baax, ñu daal di ko fa yóbbu. Donc am nañu fi ñetti yàqu-yàqu yoo xam ni ñoo nekk ci bant bi. Léegi nag dañu gis ne partie bi yàqu bi nii, yi nga xam yàqu-yàqu yi mën nañu féete ci kaw ca ciment ba, jàkkaarloo ciment bi nga xam ne du feeñ. Léegi suñu wëlbatee ci ginnaaw, gis nañ ne benn yàqu-yàqu la am. Te léegi suñu jëlee suñu largeur, li nga xam ne moom la ñuy mesurer ba pare du yegg ci yàqu-yàqu bi. Donc dañuy jàpp ne partie bii la ñuy jël fi nga xam ne moo am benn yàqu-yàqu bi.
Ñu jël mètre bi daal di lonk, defaat def 16 centimètres. Après ñu jël beneen cat bi, defaat 16 centimètres, mooy 160 millimètres, daal di koy marqué. Léegi nag ñu jël règle bi nag daal di teg, daal di marqué, mu jeex. Léegi nag lii moo doon jeexale tollu traçage bi nga xam ni moom la ñuy defaree encadrement bunt bi, maanaam ci nasaraan bâti dormant. Léegi ñu jàpp ne liggéey bi am na ñaari montant yu taxaw ak benn traverse. Léegi nag bu weesoo loolu nag dañ. Asalaamaaleykum yéen mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di indil tey benn xeetu tracé. Tracé bi nag ñu ngi koy jëmale ci wàllu encadrement bunt. Encadrement nag.